Dal leen ak jàmm, mbokk internet yi safo di seetaan BSM TV. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi, di leen jaajëfal bu baax a baax. Comme ni ñu koy waxee, bu fekkee gan nga si seen bi, bul fàttee abonné, bés cloche de notification bi, ndax vidéo bu ñu dugal nga gaaw mën si jot. Leen ñaan ak vidéo bi ngeen déglu ko début à la fin, ndax am na njariñ lool te am solo. Xam ngeen ne jamono bii nag, ñi nga xam ne dañoo féetee APR, ñenn si ñoom ak ñi àndoon ak Amadou Ba, commencé nañ ne dañuy opposé wu. Nag dinañ si dikk ak ay jàngat, ndax baat yi nga xam ne commencé nañ koo wax di ko jëmale si kii di président Bassirou Diomaye Faye, ne élégant wut, mënul sañse, amul charisme, yu ni mel, yoo xam ne président bu ñu lay fal, li ñu lay fale nekkul ne da ngaa mën a sañse wala déet. Non, non. Si président Bassirou Diomaye Faye génne wut université boo xam ne daal ay mannequin ñoo fa nekk wala yu ni mel. Moo ngi noonu daal, Sénégal fa la ñu président boo xam ne da ngay mën a sañse wala wax kàddu yu neex te doo ñu amal benn njariñ.
Waa jii di wax nag, ku bari wax la, defe naa juriste la, ku contre Bassirou Diomaye Faye la. Dama koy gis 2STV, tey mi ngi dem 7TV, télé Maïmouna Ndour Faye, télé faral Amadou Ba. Waa ji defe naa mi ngi tudd Pierre Ahmed xaw ma Bassirou, ñëw ci télé faral Amadou Ba. Maïmouna Ndour nag moom ñëpp xam nañ ne Amadou Ba la faral, wax dëgg Yàlla, loolu moom laar na. Ci dernier jour campagne yi sax fexe na indi candidat am ci kanamu sénégalais yi, di ko poser question, candidat am di victimiser wu, di yërëmtalu ci kanamu sénégalais yi, di wax projet am ak programme am. Projet sax daanaka waxu fa, da doon jéem a tiital nit ñi rek. Moom projet am yëpp tiital sénégalais yi la, moytu leen ñii expérience ñii ña ñi ña. Te borom expérience yi, sénégalais yi gis nañ ni ñii ñuy wooyee borom expérience yi, borom compétence yi, sénégalais yi dañ ne ñoo tardel réew mi, moo tax ñu jëlee leen fi. Waaw, ñooñ nag sénégalais boolewuñ ci président Macky Sall, ay nitu président Macky Sall yi doon laaj réew mi la ñu wax. Bi ci des, man damaa jàpp ni Bassirou Diomaye Faye, école bi mu génnee du école mannequin. Moom foofu du ay mannequin ñoo fay génnee. Voilà, du mannequinat lañ fay jàngale, ay solo ak summi, déedéet. Su ngeen bëggee président buy solo ko summi, da ngeen di xool benn mannequin ngeen fal ko. Bassirou Diomaye Faye du mannequin, d'accord? Voilà. Démb ba léegi yéen a ngi bëgg a dee parce que défaite bi mënu leen ko avaler. Muñ leen, 5 ans la de, 5 ans dafa bari de sa waaye bu dee ni ngeen ko dara jàppee, vraiment di ngeen sonn. Opposant yi fi mu nekk nii moom, dégg naa gars yi ne Amadou mooy le chef de l'opposition, am na sax ñu ko nanguwul. Beneen bi ci des, vraiment, xam nga Bassirou Diomaye, yéen koo xamante ne prêtegul serment, duggagul biir palais, da ngeen koy may ba mu dem ba dugg biir présidence, ba protocole yi taxaw, aide de camp yi taxaw, ngeen xool. Ah, ki duggagul biir palais de ba léegi nii, entourage coalition bi ñu, maanaam coalition Diomaye ñoo ko entourage, ñoom ñoo ko wër ba léegi nii. Bien vrai que voilà, waa GIGN su ma juumul, xaw ma armée, xaw ma ñan daal, de police, xaw ma gendarmerie, dégg naa ñu ni ñoo yore sécurité am léegi. Voilà, gis naa ay photo ak yooyu, mais da ngeen koy may ba mu dugg biir palais. Am na lu nga xamante ne affaire état bu Sénégal la. Fi mu nekk nii ba léegi nii, ñi ko encadré mooy waa partem. Buñ la maanaam bis bu demee ba prêter serment, ba état jël ko ci loxo waa partem, nga xam ne léegi nag état moo yore léppay Bassirou, su boobaa ngeen xam. Waaye seen critique yi dafa teel, parce que président Macky Sall ni lañ ko defoon bi muy soog a fallu de. Ñi mu fi jëlee woon mënuñu woon avaler loolu, lu nekk lañ doon dem ci télé da. Waaye li ma waxoon rek ba ci président Abdoulaye Wade sax, bi muy soog a falu, waa PS nii lañ doon def ci télé yi di ŋaf-ŋafi. Li ma waxoon barki dem rek laay waxaat: xar soo ko rendee wala ginaar, da nga koy bàyyi mu wequ, da ngeen toll ci wequ. Waaye lii teel na de, 5 ans ngeen nar ko jàppoo ni yéeg koo xamante ne duggagul sax biir palais, ah ngeen di ŋaf-ŋafi naan na mu solo. Yéen uti leen mannequin. Bu dee Amadou Ba mannequin la, mannequin bi sénégalais dañ ko fee bàyyi. Bassirou Diomaye Faye nii muy solo, noonu la sénégalais yi gis ci moom, loolu la sénégalais yi bëgg ci moom ba fal ko. Réew mi dañoo nekk réew mu ndóol, réew mu xiif, réew mu amul dara. Ñu bëgg président, maanaam ñu dañoo bokk ci réew yi gën a ndóol ci Afrique. Président Macky Sall nekkoon ci defar bi, léegi dem na, état continuité la. Bassirou looloo tax ñu fal ko. Ñun bëgguñu mannequin. Bu dee ab mannequin ngeen bëgg, xoole bàyyi leen ba 2029 ngeen fal ab mannequin ci palais bi. Yéen réew mu ndóol am ay urgence, ñu ñuy bëgg a rey ak li mu sol. Vraiment muñ leen waay.
Gars yi da ngeen di comprendre rek, ay nouveau opposant lañ, mais nag dinañ opposé ba ci kanam de, ndax opposant moom daa metti. Nañ bañ a tas seen parti rek te gore, toog nekk bloc seen parti, bañ a jéem a transhumé, ndax transhumance moom amatu fi. Waaw, Ku transhumé danañ la dàq, ndax yaakaar naa jeunesse bi wane nañ lan mooy politique bu bees bi, mooy foo nekk andi liggéeyal leen, ñu teg seen bët, après ñoom dinañ la jàppale, li ci des ñoom danañ ko def. Kon loolu mooy le nouveau de type de politique bu xew, mooy ay base politique ak ay kërën-kërën, yooyu yëpp dañ koy dépassé. Ñii nag ay nouveau opposant lañ, ba leen nag ci opposant bi, parce que Diomaye, ñoom liñ xamul mooy Diomaye nekkagul officiel bay def un discours président, discours de la nation defagu ko. C'était juste ñëpp félicité nañ, mun ta nekk ci kaasam. C'était juste il fallait que mu ñëw dem hôtel, daal di jël benn place, daal di def maanaam sema bi résultat des kii, maanaam li jóge ci élection yi, sant gars yi, gërëm leen, wax position, jeex na, loolu rek la. Mais Diomaye ne taxawagul pour def discours de la nation. Bis bu prêter serment nag, taxaw di jàkkaarloog discours de la nation, il parle avec tous les Sénégalais. Waaw, mais nekkaguñ ci étape boobu noonu.
Xam nga leader boo gis rek, maanaam loolu sax ñoom ñoo ko yàgg di wax ñoom ñii, maanaam leader boo gis rek ay militant lay am. Voilà, ñoom waa kër Amadou Ba yàgg nañ ko wax ci panel yi, voilà, di taxé ñële leneen ak leneen. Waaye loolu dafa nekk benn wax ju am solo te muy dëgg nag. Leader boo gis rek, comportement bu mu yor, caractère bi mu yor, projet bi mu yor, ni mu mel noonu lay militant mel. Maanaam militant Amadou Ba yi, ñoom seen urgence mooy ay ki ñuy fal muy solo ko summi. Ñoom ay solo ko summi ci lañ toll. Voilà, ñoom ay solo ay summi ci lañ nekk, ay affaire mannequinat, ay affaire mannequin. Ñoom président mannequin lañ soxla, président mannequin. Voilà, ñoom xamuñ sénégalais yi urgence bi ñu nekk. Sénégalais li tax, maanaam majorité sénégalais li tax ñu bàyyi fi ñëpp, li tax ñu bàyyi fi ñëpp ñëw fal Bassirou Diomaye Faye, ñoom xamuñu ko. Gis nga photo bi ma dugal foofu, ndajam G20, G20 maanaam pays yi gën a puissance ci àdduna bi, nga xam ne 2022 président Indonésie la woon, président Macky Sall mooy représenté woon Sénégal. Bii passé 2023 bi xaw ma fan la woon, fàtte naa ko. Waaye 2024 bi Bassirou Diomaye Faye mii ñuy wax naan sol beeg summi mooy représenté Sénégal par force, du doon Amadou Ba. Ñoom ñii di wax intellectuel ak compétence ak ay expérience, ñoom ñëpp kenn du ci représenté Sénégal. Bassirou Diomaye Faye mii mooy représenté Sénégalais yi par force. Nañu muñ, voilà, nañu muñ. Ñoom John Biden, ñoom Macron, ñoom Poutine ak fa ñuy dajee, président allemand yeeg Angleterre ak ñoom ñëpp fa ñuy dajee 2024 bii, Bassirou Diomaye Faye mooy représenté Sénégal foofu. Te Macky moo tax ba ñu dugal Afrique ci G20 maintenant. Xaw ma na ndax sax Sénégal dina moom mooy, xaw ma ndax président Sénégal mooy war a représenté, mais peut-être nañ ko invité. Nañu muñ, voilà, nañu muñ. Ñun fal ñu mannequin. Waa APR, waa waxuma waa APR sax, waa kër Amadou Ba, bu dee ñoom ab mannequin lañ yoroon bëgg ko fal ci réew mi, seen mannequin boobu sénégalais nee nañ soxlawuñu ko. Ñun borom xam-xam bu mën a yor réew mi te jub lañ soxla, muy Bassirou Diomaye. Nañu muñ. Yuy wax ay solo yow summi, yow koo xam demagul présidence, defagul prêtegul serment, bàyyi leen ko ba mu prêter serment ba dugg présidence, nga xam ni moom léegi état bu Sénégal ñoo koy jox ndékki, ñoo koy wax lu muy sol, fu muy teg tànkam, maanaam protocole moo koy topp. Buy dem fii lay dugg, fii lay buy yéeg, maanaam oto bi sax dañ ko koy ubbil su boobaa, ah du ko rëkkal junjung yi. Bàyyi leen ba boobu ngeen xool ba xam. Fi mu nekk nii da waa partem rek a ko wër. Ah bàyyi nañu muñ.